Yérim en ligne, n'est-ce pas?
Yérim, ñu ngi lay nuyu, yaa nga ca Lyon ca Tugal. Gis nga xibaar bi muy Maïmouna, gis nañ dimanche sax yaa ngi moom def ngeen émission boo xamante ni très bien suivi. On apprend quand même son agression, am ñu ko bëggoon a faagaagal. Jamono ji mi ngi ci lali l'hôpital. Nooy réagir tiis wi?
Waaw, salaamaaleykum Chérif, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga toogal ci plateau boobu. Ni may réagir mooy naqar, naqar wu rëy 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 ak ñaawlu ba fu mu mën a toll ñaawteef bi nga xam ni moom la ñu def, ndaxte dem ba gis jigéen di ko agressé à l'arme blanche, je pense que foofu la àdduna mën a yem ci ñaawteef. Ndax Chérif, xaj sax, xaj sax mënul supporter góor muy dóor jigéen. Xaj bu xaj toogee nii, góor di dóor jigéen, xaj bi da koy songu. Donc bu demee ba góor te arme agressé jigéen, jam ko ko ba deretam tuuru, pour man foofu la barbarie mën a yem. Léegi nag, xam nga Sénégal dañu gis benn affaire muy raam di raam di raam, boo ko signalé ñu saaga la, wax la ne man toog naa ak émission Maïmouna Ndour Faye, ma ni ko yow, man, Madiambal ak yeneen i nit ñi ngi ci liste ñoo xam ne nii ñi ngi def lépp pour faagaagal ñu. Mu ni ma effectivement attaqué nañ sama kër, et cetera, et cetera, et cetera. Je pense que yooyu bi mu amee ci la nguuru Sénégal waroon jël ay jumtukaayam pour protéger ko. Beneen, maa ngi nii jàkkaarloog benn waaye bu tudd Moustapha Niang, nee na ci collectif des anciens détenus la bokk. Y a même pas 12 heures mi ngi publier ni détenus politiques yi, famille victime yeeg FRAPP ak yëpp dañuy déposer benn plainte collective contre Maïmouna Ndour Faye. Maanaam dañuy boole yëf yi muy kii. Nga xool, xoolal par exemple Chérif, nga dugg Facebook, nga def turu Maïmouna Ndour Faye, nga xool attaques yi, nga xool bind yi ñuy bind ci moom, nit ñi ak wax ji, yooyu yëpp di accumulé wu, di accumulé wu, di accumulé ba xëy suba ne tell dal ci kawam. Bu fekkee ne alerte amul woon sax, mais alerte am na, alerte yi bari na, tu comprends? Man alerte naa, ñeneen ñu mel ni mañ alerte nañ, Moustapha Diakhaté alerte na, ñu bari alerte nañ, ñëpp gis ko, ñëpp dégg ko ci Sénégal. Da ngay alerte, ñu xëy suba saaga la, et cetera, wax la n'importe quoi.
Ñi Yérim, ñi def lii moom, lan mooy seen objectif? Lan mooy objectif finalement?
Xam nga dañu nekk depuis plusieurs années ci benn climat de terrorisme intellectuel. Dañu dem ba Sénégal sax ñëpp dañoo ragal a wax léegi. Boo waxee ñu saaga la, menacé la, taal sa kër wala attaqué sa oto. Yaa ngi dégg? Mais bii nag dañoo franchir benn palier, maanaam attaqué physiquement nit ki, jam ko paaka pour rey ko. Loolu c'est extraordinaire. Chérif, gis nga réew, chaque jour maa ngi koy wax, nee naa violence physique mi ngi jóge ci violence verbale. Gis nga kuy xeeb saaga, saaga ci xeex lay jóg, lay jëm. Xeex ci reyante lay jëm, reyante guerre ci guerre lay jëm. Donc kenn du xeeb saaga. C'est-à-dire que Sénégal, ni ñu banaliser saaga, ni ñu banaliser xas nit, ni ñu banaliser accuser nit te tegoo ko fenn, moo tax ñenn ñi nga xam ni dañoo gàtt xel jàppee liberté libertinage. Lu leen neex def, ku leen neex saaga, attaqué, ku leen neex dal ci kawam. Mais loolu ba kañ? Loolu ba kañ?
Doy na waar. Merci beaucoup. En tout cas merci, ñu ngi lay masawu, yow journaliste bi, wante aussi leader d'opinion bi fii ci réew mi. Gisoon nañu aussi Maïmouna xaritam nga woon, macha Allah. Xibaar bi jóge ci kër docteur nag mi ngi dal xel, ndax finalement nee nañ c'est stable. Ñu ñaan Yàlla mu yëkkati ko. Bon courage Yérim. Et bonne journée chez toi.
Mais am na lu ma bëgg a sàkku, Chérif, ah. Je pense que journaliste yëpp yi ñu war a def mooy documenter attaque yeeg saaga yeeg, maanaam ñëpp ñi nga xam ni Facebook ak plateforme yëpp. Parce que lépp dafa bàyyi ay traces, mi ngi ci biir. Je pense que journaliste yi li gën a tuuti lu ñu mën a def mooy capturer loolu, yónnee ko ci enquêteurs yi. C'est le minimum. C'est-à-dire enquête bi, dama jàpp ni képp kuy journaliste, képp kuy journaliste, waaw, war nga cee dugg, collecter ay données, Jox ko enquêteurs yi pour que ñi def ñaawteef boobu ñu mën leen a teg loxo nu mu gën a gaawee.
War nga cee Tout à fait, tout à fait. Merci beaucoup.
Mën na tax aussi nit ñi xalaataat bu baax a baax a baax ci ñi nga xam ne nii ñi ngi saaga, ñi ngi taal, ñi ngi lakk, xam nga, ñi ngi yàq.
Jërëjëf, merci. Bonne journée chez vous à Lyon. Ah, jërëjëf. Merci Yérim.
Merci beaucoup Chérif. Mu doon kon Cheikh Yérim Seck, journaliste bu ñu doon jokkool fële ca Lyon. Ginnaaw li dal Maïmouna Ndour, ba ñu xëyee ba tey ñu ngi koy wax, Maïmouna Ndour Faye mi ñu agressé benn émission bu mu doon amal ak Farba Ngom démb. Image bi ngeen di gis ni sax mooy dernière image, mooy bi ñu amoon moom bi mu doon enregistré émission boobu, ci lañ ko gaañ. Waaye heureusement hôpital militaire bu Wakam fa lañ ko admettre, ñu ngi koy faj bu baax a baax jamono ji, bakkenam mucc na bu ñu sukkandikoo ci dernière information yi. Waaye le fait est que ce genre de traumatisme kenn mënu koo effacer. Bu ñu la xasee ba agressé, qu'importe bu yoon defee liggéeyam ñu jàpp ñëpp tamit, ça reste à vie, d'autant plus que métier bi du loo xam ne da nga koy bàyyi. Donc chaque fois boo xëyee di liggéey wala boo wàccee yi tamit dafay des ci yow ba tey. Chérif, malheureusement noonu la ñu yendoo tey jëlee. Merci, ba lundi ak jàmm.
Ba lundi ak jàmm incha Allah. Encore une fois, soutien, solidarité ak Maïmouna ak suñu naataango yee nekk fële.
Xew Maïmouna Ndour qui a été agressé sauvagement, tey nga ñëw wane li nga xam ne moom mooy sa ñu masaw ko liggéey yi nga xam ne moom la seqal liggéey.
Waaw, dama ñëw tey en tant que sénégalaise koo xamante ni da ngay xeex démocratie, en tant que député, acteur politique. Mu am lu ñaaw loo xam ne dafa jëm ci journaliste Maïmouna Ndour Faye, muy agression boo xamante ni tentative d'assassinat laa ko tuddee, parce que tey ki ko bëggoon a def ni da nga ko bëggoon a rey. Muy lu ñaaw loo xamante ni jàpp naa ni Sénégal fi mu toll warul woon a àgg fii nii, te lu mel ni dañ ko war a arrêté nu mu gën a gaawee, parce que réew kenn mënul xoqatal nit ngir mu bañ a def liggéeyam. Te ku ne xam na ni Maïmouna Ndour Faye ci liggéeyam kese lañ ko xamee, muy jigéen bu jàmbaare boo xamante ni bi mu tàmbalee liggéey ba léegi kenn mënu ko ŋàññi ci taxawaayam, parce que ñàkk jàmbaar moo tax ak fi mu agsi. Bu fekkente ni def na liggéeyam ba noppi, am ku jóg xaar ba muy ñibbi, koo xamante ne xam nga ni kii jigéen la ba pare yur maanaam li nga xam mooy arme, nga bett ko, jam ko ngir bëgg ko rey, loolu yaakaar naa ni lu ñaaw la ci réew mi. Lii nag état moo war a jël ay responsabilités am, parce que état warul xool ginnaaw bi ñu ko menacé woon ba pare ñu di ko bàyyi te amul ay garde sécurité yoo xam moom la koy booleel. Parce que tey Maïmouna Ndour Faye, ñu jëm ci ay élections, kenn ku nekk xam ni situation crise politique la nekk, muy def liggéeyam, ñu di ko bàyyi noonu seul menu moom. Loolu yaakaar naa état bu fekkee dafa jël ay agent di ko jox ay député, muy agent sécurité, di jox ay agent sécurité ay ministre, warul mën a bàyyi chef de presse ak presse bi, ndax ñoom liggéey bi ñuy liggéey warul noo mel ne yamale ak ñeneen ñi seen liggéey. Kon jàpp naa ne tey sama tànk fii nii mooy tànk masawu leen, parce que xam naa groupe bi ñi ngi déggante lu bare bari, ñu ngi si essentiel man ak moom ci taxawaayam boo xamante ni mi ngi koy def ak liggéeyam bu rafet. Nit nag bu fekkente ni tey dafa def loo xamante ni lu mu war a def la ba lii dal ko si, gàcce ngalaama, parce que bu ko neexoon noppi, mais réew mi ñu bari noppi nan, kilifa diin yu bari noppi nan, société ñu bari noppi nan, kenn xamutul fan nga féete. Moom mu taxaw jël courage deux mains pour ne man askan laa taxawal, dëgg laay wax, ñëpp laay éviter. Fii ku ne fii ñëw, koo man di doon éviter na la fii nii, nga wax la nga war a wax, dem sa yoon. Kooku nag yaakaar naa bu fekkee tey situation bi dal na ko, man pour man état Sénégal na jël ay responsable. Bu bëggee jàpp ki ko def, même pas 24 heures mën na ko jàpp, parce que tey jii ki ko def, ku mën di doon, foo mën di nekk ak lu mën di xew, war na loo jël ay matuwaay, jàpp la, condamné la ba nga xam ne keneen deetu am sañ-sañu def ko wala mu ñeme koo def. Ndax lii nag ki ko def moom crime lañ ko mën a jàppee, tentative de assassinat lañ ko mën a jàppee, koo xamante ni da nga bëgg a rey société, ndax ku rey presse rey nga société. Yaakaar naa loolu mooy samay tànk di ko ñaan Yàlla fi mu nekk muy tëdd jóge fa si jàmm, delluwaat si njabootam, delluwaat si liggéeyam. Xam daal jigéen bu jàmbaar la. Man boo ma fa gisee rek xam ni fii mu war a ñëw, ñëw naa fi, parce que lu mel nii bu fekkente ni dal na ko rek, képp koo xam yaa ngi Sénégal, nga nekk gor, nga nekk ku baax, nga bëgg sa réew, waruloo toog te ñëwuloo mas ko, parce que Maïmouna ñëpp la yemale. Loolu moo nekkoon samay tànk fii nga xamante ni mooy C7 TV, te duñu fi yem, dañuy continuer mobiliser wu appel kilifa diine, société civile ak homme politique yi, ñoom ñëpp. Maïmouna séq naa ñoom ay relation, jàppale na leen ci liggéeyam si lim man. Tey bu tolloo diggante bi, ñun ñëpp nañu maase wu massaw ko, naqarlu ko, bari def pétition boo xamante ni spécial pour que li nga xamante ni maanaam mooy li am fii bañ a amati. Ndax man jàppoon naa lu am ni déetu amati, parce que maa ngi ko jamono gis régime Ablaye Wade, jamonoy ban attaqué las ay 24 chrono, jàppoon naa loolu la jeex.
Lan nga ko mën a jàppee par exemple ak réew mi fi mu toll?
Mais ni nga ko mën a jàppale mooy nit koo xamante ni da nga jóg intention pour bëgg a tëj maanaam làmmiñu journaliste yi ba nga xamante ni deetuñu wax.
Tey buñ ko defee tey may mun a bu tiitee wala keneen tiit, da nga naa ay man naa tëb, te buñ toogee ñoom ñëpp réew mi yàqu, parce que ñoom dañoo war a wax. Yaakaar naa loolu mooy kim si lim si jublu woon du antu, parce que jàpp naa ni day gën a jox Maïmouna fit ak doole ak daraja. État na jël ay responsable jox ko sécurité bu doy, bu ko mënul man ma jël sécurité bu doy averté ko ba nga xamante ni élection yi jàll na si jàmm, incha Allah. Merci. Non, gëj ñu gisante parce que ñu ngi déggante man ak moom. Daanaka am na sax émission yoo xamante ñu ngi ko waroon par après loi bi nga xamoon mooy loi amnistie bi, ñu ngi si doon waxtaan pour maanaam comme acteur la si pour ñu waxtaan si ak dialogue bi, yooyu yëpp doon nañ si waxtaan barki démb rek pour que ñu mën see toog benn MNF pour waxtaan si loolu. Mais malheureusement gis nga situation bi ni mu demee. En tout cas loolu daal fi kon li ñu fi tey mooy kii.
Est-ce que agression bi wonul ni li nga xam ne nag mooy sécurité bi dafa gàllankoor?
Mais dégguma la, état mooy responsable, parce que état dafa waroon a sécuriser personne yi ak seen i bien, parce que loolu la nga ko jox. Mun la jox bi 7000 milliards ne yow sécuriser askan wi ak seen biens yi. Yow nga xool koo xamante ne am na ay menaces ay yoon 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 ak crise politique bi, nga bàyyi ko ban di ko agressé, même au moins sax yow nga jël benn agent affecté ko. Loolu moom jàpp naa ne mooy li gën a yomb, loolu dara. Wala jërëjëf, ok.
Merci beaucoup.